Dëgg la nag, kenn du ko gis, kenn mësu koo gis te kenn du ko gis. Amul yonent, amul malaaka ku mas a taxaw Yàlla taxaw di wax ak yow, amul. Yàlla kenn du ko gis. Il est inaccessible. Il est inaccessible. Et son inaccessibilité qui représente la sécurité du monde, la sécurité de toute la création, parce qu'il est inaccessible. Bu ñu jotoon ci moom ba léegi sàkkal ko pexe, maa la ko wax. Mais il est inaccessible. Mooy izam, dimension izam loolu la. Kenn mësul taxaw ne taxaw naa maag Yàlla ñu wax. Amul yonent ba, amul malaka. Il est inaccessible. Loolu moo tax mu tudd izam. Lu tax mu tudd izza yonent bi? Parce que yonent bi, il est incorruptible. Physiquement, moralement, kenn mënu ko corrompre. Loolu moo représenté la sécurité de sa communauté. Mais jullit bi kenn mënu ko détruire. Il est indestructible. Moo tax fa lillahi l-izza wa lirrasuli l-izza wa lil mumini l-izza. Fa lillahi l-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Waaye nee na mag muy ayoon ne boppam du xam loolu. Ah, mag muy aayoon nen ne boppam du xam loolu. Nga tëdd rek ñu di ko jox laa xam muy lekk, yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Waaw, loolu moo nekk.